Njëkk mooy waa ji ba mu see soxnaam bëccëgu weeru koor, loolu dafa diis ci moom. Mu ñëw mu ne alkuna halaktu, man de alkuna. Nga jàngee ci nit bu defee bàkkaar daa war a tiit. Nga jàngee ci nit bàkkaar dafa war a rëy ci moom. Moo tax saxaabatul kiram ba mu defee lii, ndax def na bàkkaar. Ka gën a yées ci nit ñi mooy nit koo xam ne day def bàkkaar, yëgul ni def na bàkkaar. Kooku moo gën a yées ci nit ñi. Ibnu Hazm dem na ba ne sax kooku ab seytaane la. Nit bu demee ba bu defee bàkkaar du tiit, yëgul ni def na bàkkaar, kooku ab seytaane ñoo yam. Ndax seytaane buy def la muy def du tiit. Loolu moo dal ñu bari tey. Ñaata waxambaane ngay gis ba cëgu weeru koor ñuy lekk, tiituñu ci, rafuñu ci, du dara ci ñoom. Ñaata jigéen bëccëgu weeru koor dara dalu leen, ñuy mbaxalaka lekk, ndékki, añ, duñu tiit, dara du leen dal. Ñaata ci ay nit ñooy njaaloo te du tiit, ñu ne diw ëmbal na, muy jaar ci biir koñ bi di dox di bonde, du tiit. Ñaati ay jigéen, laa qadarallah, Yàlla Yàlla jéggal, ñooy jaar ci lu mel noonu, ñu ëmb génn ci mbedd mi di dox, genewu leen, du tiit, bal sax dañuy gën a ñàkk jom. Ñaata ci ay nit mooy nekk ci TikTok beeg réseaux sociaux yi di wax ay wax yu bon, ay wax yu salte, du tiit. Ñaata ci ay nit ñooy toog seen live di saaga ay ndey direct, du tiit. Ñaata ci ay nit ñooy naan sàngara mandi, du tiit, bu xëyaatee mu dem jëndiwaat. Ñaata ci ay nit mooy toog di jëw, du tiit. Ñaata ci ay nit ñooy jox loxo jigéen, du tiit. Ñaata ci ay nit ñooy jox loxo góor, du tiit. Ñaata suñuy mbokk yi jigéen ñooy sol, bu ñu soloo pare seeni jumbax, seeni awra, seeni ween ne fàng ci mbedd mi, du tiit. Moo tax ñu ne nit bu demee ba àgg foofu, kooku ab seytaane la. Koo xam ne boo demee ba boo defee bàkkaar yow dootoo tiit, da ngay gën a sax ñàkk jom. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne kullu ummati muafa illa mujaahiroon. Nee na sama xeet nañ jéggal ñëpp boobu des koo xam ne day def bàkkaar di ko fësal, day def bàkkaar di ko ndamoo. Sénégal tey bàkkaar ngay def di ko ndamoo, bàkkaar ngay def tey di ko ndamoo, di ko fësal. Est-ce que xam day def bàkkaar sax toog naan waaw lii day tax ma avancé, wax yi depuis boobu léegi dama avancé. Yaa ñàkk jom. Gis kuy fecc di fecc di fecc ba benn jour ay cëram génn ci fecc, wala mu dem fenn def yu kenn xamul, mais après mu toog mu naan non loolu dafa tax ma avancé quoi. Nee na loolu lu ñàkk jom loolu moo tax mu avancé. Après bu koy bàkkoo nag, nee na bàkkaar moo tax mu avancé quoi. Nee na def bàkkaar, nee na boobu léegi ba mu fa jógee moom dafa avancé quoi. Ba mu jógee ci def bàkkaar bi daa avancé quoi. La hawla wala quwwata illa billah. Moo tax nit bu àggee foofu rek war na xam ni moom c'est fini, mook seytaane benn lañ ñoo yem. Bu àggee ba buy def bàkkaar du tiit. Au contraire Sénégal moom nit day def bàkkaar sax di ko bàkkoo moom. Moo tax waa ji dafa tiit, ab saxaabi la. Ba mu see ak soxnaam bëccëgu weeru koor, xam na ni def na lu ëpp, dafa tiit ne halaktu, ne alkuna, woy alkuna, daw dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.